Bismillah, bismillah, inna waliyallah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Fall, Serigne Abdou Karim Mbacké naa moom moo fa yàlla fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu assistante bépp, di leen siyaar, di leen toogaay bi yàgg na, mais ñu ngi jégalu. Di nuyu Baba Diaw, di nuyu suñu yaay Abdoulaye, di nuyu Makan Mbengue, di nuyu suñu papa, di nuyu assistant yëpp, di nuyu suñu adversaire, di ko ñaanal jàmm ko sàkku ci moom di la nuyu.
Ñu sant Yàlla bu baax, di sant di jéem bu baax a baax si taxawaay bi. Ñu naa ñu juddoo, nuyu suma waajur bu baax, suma papa, ñu ñaan ñu suma papa, suma yaay bu baax, di nuyu waa Ndiago encore une fois, jàmm séeréer ba jàmm soose action koy ci ñëpp. Di nuyu suma entraîneur bi entraîneur maa ngi Fass, suma papa, suma papa entraîneur, di nuyu l'infatigable Maguette Bodian, di nuyu nga xamante ni mooy Youssou, di ko ziar bu baax, di ñaan jàmm sa la jeune xam nga grand Aziz Achek, di nuyu suma adversaire bu baax, di ñaan moom tamit suñu jàmbaar bi mu alxuraan di ko sant bu baax a baax.
Dégg naa sa coach Baye Ndiaye.
Waaw, di nuyu la grand Fass, di ko bëggee bu baax, di ko ziar, di nuyu nga xamante ne mooy suma frère, xam nga, lamb deret la, xam nga, di nuyu leen champion suñu grand Ndiaye, xam nga ma di nuyu suma frère yi dëkk biir naa yi bëri si ñëpp, ñaan ñëpp ndam, jàmm salaam, xam nga, di ko bëggee bu baax a baax, di ko ziar baax.
La nga waxoon ba man fekkee woo gam ndax yaa ngi ci, parce que yéen ñaar ñëpp ku ci nekk wax na bala ma njëkk koo laaj daa wax nga tontu ko de. La nga waxoon ni combat bi réveil musculaire la, yaa ngi ci ba
Combat bi si kàttanu Yàlla baax daal bi si la ma def man ci tàgg je ko incha Allah.
Combat bi moom nee na ci yaay.
Waaw, loolu day ku ne xam na ni ku xam Bébé Saloum xam ko ak njàmbaar, xam ko ak fula, xam ko ak fayda. Te maa ni woon bi gaa yi jël siburu ngas laa jël, bi gaa yi jël siburu ngas laa jël, moo tax ñëpp bàyyi ko fi ma may ko sens. Waaw, noonu la demee.
Nga may ko sens mu ne yow réveil musculaire.
Waaw, na jàpp loolu, na jàpp li muy ndamoo les bien casés le zeltaat sa koñ sa gañ. Bu subaa ma jël ko def sama poche. Bu jour ba lu mu am moo ëpp doole, moo mën, moo def lépp, na ñëw. Bu jour ba day daanu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Foo tegee mu jour ba day daal?
Dama ko dàq bëre te li muy def man xuppuma, parce que gis nga jàmbaar ko xoxotal yaa ko jël ci sa kaw. Du ma ragal te dama miin géew. Bëre naag naataango yu ma gën a tàng, xam nga ci dara, te ma bëreegul ak adversaire bu mel ni Bébé Saloum.
Tontu na sa bopp.
Cheikh Talif.
Cheikh Talif lan wax nga ne Cheikh Talif.
Jàmbaar yi lamb xale bay def bu góor ñaari am foo taxaw fekk jàpp la duma dara si gaaw. Yow yaa ma soxla seen man bu ma seen mo wax la ma bàyyi fii ba ñu génn si diggante fii da nga xam ne lépp dëgg.
Su ma doon taalif dama naan la diggante Saloum ak Ramdam kenn déerewul damele ëttam maa law ko ja dem xëyoon di toog tànkam ko weddi na laaj géwélam moo daan jiitu bépp bii balam kàddoom bokkoon ci doolam ko mu samay laa rek fetalam Maam Bamba jaari woon tarixaam saxoo woon di liggéey lislaam xeex ak tubaab yi doon fexeel boo xam tey ñëpp naan ko moom xaban bal ak maaram. Serigne Ndiaye, li nga jàpp ak laa nax.
Su ma nee ciix sama
Soo ko jàppee.
Su ma ko nee ciix laa incha Allah.
Mais nee na moo la dàq bëri fuuf.
Waaye loolu la.
Ay waxam.
Wax dëgg la fu ko teg ñu nekk champion du Sénégal def lu ne fii bëri ay waaye saa ngeen baax la yow nga xam ne.
Ñaata combat laa bëre?
Laaj naa la ko, ñaata combat nga bëri?
24 bii di 25, maa ngi 9 top 5. Champion yi dem ñoo ma daan, yi dem laa daan. Lamba waxul dëgg ne kon du ma bëreeg moom. Sama xaaju combat bëreegul lu toll noonu, bëreegul fukki combat, day jàmbaar tax ñu bëreeg moom. Te dama doon dëkk Tapha Tine ak Bombardier tam xaw leen a fóon, te lamb woo ko soxla ko, moo tax ma jël ko pour weddi tuuma. Dama yàgg a natt Lamine, nattkat bi bu ma teggilee ma teggi, bu ma teggul ma teggi, incha Allah day daanu.
Benn nekk kii moo wut kii.
Loolu nga ni la.
Dama ne la xale laa nekk si yoon di liggéey, nekkul kii moo wuti li mu wax ni ay waxu commencé si yoon ñu gauche droite rek.
Mais kii li ma xam
Dama ne la dégg nga ma la, xale laa nekk si yoon, nekkul Bébé Saloum moo may téye. Dama dugg si làmb pour être le meilleur des meilleurs, waaye du ma ñàkk suma grand ko remercier bu baax, bu ko neexoon ne bëriwuma Serigne Ndiaye bu baax day ay raison am, ndax ba may jàmbaar mu toll kaw jël ko, ma sant bu baax. Mais moom jël boobu ma jox ko cër bu mag bu mag, jox respect bu mag ma sëkk li ko ci wax la man le jour dama sëkk ci kàttanu Yàlla ma jàpp ko teral ko naan ko yëkkati ko ñaan ñu yàgg jàmm yaay ko.
Mais ku bëgg bëri Lac de Guiers, bëgg bëri Tapha Tine kay, buy bëri ak yow xanaa xelam war naa mën a dal, moo tax muy wax.
Waaw, mais non, c'est normal, moom moo njëkk bëri kii bu ñuy bëri boobu maa ngi jàng, nekk xale moom di jàng. Man bu laa ma doxee ak dox mooy Loolu saa yi loolu ay 25 combats, ay 10 combats amul sens, parce que moom mu ci bëri, mu ci suna mu ci xam nga bu ñu demee bu ñuy bëri tey, bu ko neexoon mu bëri wala man, mais lu koy xamal moom leen kese la rek. Wax ji moom dañ koy bàyyi moom, àdduna xam ne macha Allah yaa ko génn, mais le jour J, c'est moi qui arbitre, mooy dama koy attaqué fu mu taxaw fekk mu jàpp dara, incha Allah.
Lamine, kii nit ak toxam rek laa ko magee. Kii xaw ma bu ci doon, mais nit ak toxam daal laa ko magee. Li ma bëgg mu xam ko daal mooy lim jàpp lépp na ko dégg, su baax dina ko jox ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lim jàpp ko koy nax.
Mais yow tamit li nga wax, bëgg naa xam fan nga ko teg.
Fi ma ko teg mooy dama mën a bëree, dama am fit, du ma ragal. Te làmb moo baaxul boo ñemee wax dëgg tardé. Man su ma dëgg soxla lool nga ni du ma moom, te dëgg ci laay dee. Barke Alxuraanul Karim, di ñaanal promoteur bi, Yàlla defal ko jàmm. Xale la, bu ko neexoon def leneen ah, mais def xaalisam bu bëri. Ku xool keneen bi mu teg fii xam ne xaalis la ci def. Waaw, jël soq ak Jackson mu ne xeeb na ko, xaar ma dolli ci l'espoir de Serigne Ndiaye ak phénomène de Bébé Saloum. Kon bëgg na dara yeneen mbër yi, ñoom Bulldozer, ay ñoom Ballo Thiatou ñëw toj. Kon dañ koy ñaanal sponsor yi jàppale ko, ku ci mel ni suma mag Demba Ka EDK ñëw jàppale ko. Xam nga Assis Ndiaye gën cee jàpp, comme ñu ciy jàpp ñoom Kadiar, ñëpp nañ ko jàppale parce que jàmbaar la, xale la. Serigne Ndiaye nag lim jàpp ak ko koy nax. Lii muy def nii, man xam nga bu fekkoon ragal laa mun na def lii, mais Saalum laa juddoo, Caaroy laa yaroo, Kaolack laa juddoo, Caaroy laa yaroo, mënu maa ragal. Billaahi bu ma ragaloo xaw ma fu ragal di nekk ci doomu adama. Li muy wax nii, bu jour baa dina xam ne ba si góor a koy bay.
Yow foo juddoo?
Medina laa juddoo, yaroo Medina, màggee Medina, di ko waa jàmm, waa Bawol, waa Lambaye, leen bëgg baax a baax. Affaire ragal, affaire yooyu dafa dépassé làmb. Dégg nga, léegi ba ñu dem 25 si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Làmb dañuy sport xale koy def. Moom man ak moom war ñu génne barrière moom si combat
Kon rendez-vous le 25.
25, incha Allah rabbi.
Wooteel.
Di woo ñëpp nag encore une fois, di woo la maire Bamba Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax, di woo si combat bi, xam nga Cheikh Ba, xam nga Sidi Sall, Sidi, di woo ñëpp ñëpp ñu jàppale, di woo suma parrain ki nga xamante ni mooy père Youssou Lacoum, di ko ziar bu baax a baax a baax, ak suma papa Momar Ndiaye, di bëgg waa Fass yëpp, Sidi Sati ak suma entraîneur bi, bépp ku Fass, combat Fass, yàlla na Yàlla may ndam. Di nuyu sumay papa bu baax a baax, waa Golf, waa Yaraax yi, xam nga di wax Medina xeex bu jaar yoon. Encore une fois di nuyu suma adversaire encore une fois, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ne carrément lu mu wàcc moo koy borom parce que Yàlla may ndam, incha Allah. Di ko waa HLM Grand Dakar, di ko woo bu baax a baax a baax a baax si combat bi mu jàpp suma coach encore une fois, waa Wakam maa ngi nuyu baax di leen bëggee. Kande Bodian di ko bëggee bu baax a baax, di ko ziar. Alphonse Alou, suma grand coach aussi, parce que combat moo tax mu gën a fanaan bu ne di préparer combat bi, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di wax dara, di nuyu suma gars yi ma àndal bu baax a baax, ñoom Camara Sow Bada, xam nga Zal Ousseynou Mor Lamine, xam nga Mame Samba, di bëgg gars yi quoi. Di nuyu waa ndox bu baax a baax a baax, waa Sour, waa Sarr, ñoo joor Dionewar, xam nga di nuyu waa Gambie, sama jigéen su Pape Cheikh Souma Mère Aziz, di nuyu ki nga xam ne mooy grand Modou Diouf ak grand Aliou, suma coach Ibrahima, maa ngi koy bëgg bu baax di ko ziar ak Gambie, di nuyu waa Gambie yëpp, di leen bëgg, di leen ziar.
Jërëjëf, ñan ngay woo père?
Ginnaaw bu ma gërëmee sama waa kër yi, jiital sama papa Jimbori, gërëm suma ñaari xarit yi Addiya ak Babacar, maa ngi woo waa Kaolack bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama papa Pape Demba bi tey tàmbali na te dinaa ko boole ak Abdoulaye Dia bi dinañ ay bolok yu bari ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ci woo Ousmane Noël Dieng, di ci woo Serigne Boub, di ci woo Macoumba Seri Louis, di ci woo ñëpp, bépp autorité rek, ñoom Ousmane Noël Dieng, ñoom Djibi Dia Sapeur ñëpp, maa ngi leen di woo waa Kaolack ndax ñu ngi waaj lu rëy pour départ. Ñëwati Caaroy gi nga xam ne bi ma waa Kaolack juddee ñoom lañ ma jox, ndax bu ma jógee Caaroy jóg li may indi stade bi ci ëpp Kaolack Caaroy la ma toppee. Di woo autorité fa nekk, ku ci mel ni sama mag Mamadou Bara Gaye, Demba Ka EDK OL, képp ku nekk autorité nekk Caaroy rek, maa ngi lay wax, maa ngi lay woo ci combat bi. Yaa ngi dégg, di woo képp koo xamante ni di gërëm nag suma mag, suma xarit Baye Mandione, di ko ñaanal jàmm, kooku wàlliwu la, Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom Baye Mandione bu baax a baax a baax. Mii noonu naa nag saa yi ma joxe micro ma gërëm Gris Bordeaux, donte moo indi leer naam Gris Bordeaux, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, ndax nag kii dama koy daan dimanche lundi, bu doon Gris Bordeaux day bëre sama papa, Gris lay faral wax jooju du ma ko jóg.
Te loolu yàgg nga ko wax avant ngeen di bëre.
Avant ñuy bëree, mais xam naa ne moo indi Serigne Ndiaye, man ko grand muñal rek, dama koy daan mu ànd ak moom lan ko mu kon ne nekk suma grand. Maa ngi woo ñëpp, di woo waa Malika bu baax a baax. Serigne Ndiaye akaka juum fi ko teg. Yow lamb boo ko teguloon ci galaaj, boo ko teguloon ci galaaj doo ma jël.
Moo tax
Dama ni boo ko teguloon ci galaaj doo ma jël. Foofu nga ko teg.
Man muy bëri laa.
Boo doon woon jàmbaar du ma la jël. Jàmbaar nga, boo doon jàmbaar du ma la jël. Da ngaa juum, li ngay wax ni amul. Da ngaa juum. Da ngaa juum. Da ngaa juum te.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Billaahi waxoo dëgg.
Serigne Ndiaye kaay toog, Serigne Ndiaye kaay toog. Xaadim Anta, bu njëkk lamb xam nga lan moo xewoon? Casamance, Guinée, Sédhiou, léegi ay Massar, Fale, ñooñu yooyu ñoo xew. Seetlu ngeen loolu.